Aïcha, ñu ngi amaat mbégte bu baax, mbokk internet yi ñuy suivre ci Diender Production, direction le 15 août avec ak ñu ànd si ak Ouzin Production, mu nekk diggante Papa Balde ak Balen bu ndaw. Aïcha, Balen, dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Cheikh Abdoulahi Camara moom Sëriñ Saliou, sant di sama sëriñ Cheikh Abdoulahi Camara moom Sëriñ Saliou, di nuyu, di la nuyu, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu waa Géejawaay gi ma jóge, di nuyu sama mbokk yëpp, maa ngi bëggee ñëpp.
Aïcha, am na solo. Aïcha, Papa Balde, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Onze billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw sant Yàlla, jul seen sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ sëñ Adama Mbacke, di ñaanal sëñ Adex Mbacke fee mu jëm, Yàlla na gënal fu mu jógee, di ko jaale maa Ibrahima, di ko mboole kullukum. Waaw, di nuyu sama adversaire bu baax.
Nga jëm ci le 15 août sa diggante ak Balen, lan moo waral combat bi?
Waaw, lamb la rek comme yeneen lamb yi rek, lamb moo ñu boole. Bu jeexee jeex na, waaw.
Aïcha, damay ñëwaat ci Balen bu ndaw, lan moo la jëloo, Papa?
Waaw, làmb rek. Waaw, man moom nee naa la ki ñu may jox na nekk nit rek. Waaw, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax.
Waaw, na nekk nit rek. Waaw, làmb moo nu boole, moo am lu mu bëgg a wane, moo am lu ma bëgg a wane. Waaw, di ñaan Yàlla la 15, incha Allah, Yàlla may ñu ci ndam kese, amul leneen. Waaw.
Ku ne xam na ni le 15 août yàggul, préparation bi ku ne xam na ni ci nga jëm. Naka nga ko nar a waaje?
Comme li ma la doon wax rek, balañ song na, balañ dóor na, balañ jàpp na, balañ daan na. Bul xalaat, dama koy ceer ba ceer li ko wër. Dama koy këcëg ba mu moo ko rumbax si bu mag bi laa koy indil.
Lan? Waaw, dégg nga li la Balen wax.
Ah, loolu waxu mbër la.
Waxu mbër la.
Fi lañ nga fekk ñun mooy loolu, ñun dara ñoruñu. Drapeau Pikine moo ñu ñor te incha Allahu rabbi Yàlla nañuy may ndam si kawam. Di ñaan jële bu rëy incha Allah.
Neen da lay song, da lay daan, da lay dóor, looy wax si loolu?
Non, xanaa doo dégg ñu naan benkal ñor na. Tiga dege yàqu na, Dakar mooy loolu, maa fi dootul neex.
Nga ne?
Déggoo xanaa lu ma la kii porte la. Su ma ko ubbiwul du ubbeeku, may caabi.
Yaay caabi bi, yaa ngi koy dégg.
Waaw, porte bu caabi bi damm doolul tijjeeku. Caabi yow da ngay xaar ki ci chairman bi la dal. Waaw, moom day du def lul tëdd. Déggoo mooy la, incha Allahu rabbi, balañ jong na, balañ dóor na, balañ jàpp na, balañ daan na. Képp kuy reporter laa ma ji, loolu ngay wax.
Confiance boobu nag.
Waaw, man xale laa di entraîner, ànd ak samay mbokk, xam nga ñu yónni ma tamit, yaa xam te ma am luñ ma sas ci làmb, te fi ma teg sama bët kii xaw ma ko.
Xamoo?
Xaw ma ne woon bis dina jot bañ bëree, tegu ma ko bët. Man làmb benn cible laa ci am Pikine muy Boy Niang. Tegu ma booy yëpp bët, déggoo lu ma la wax, day tëdd force bu neexee Yàlla.
Force nag.
Day tëdd rek lay def Papa Balde.
Nee na force da ngay tëdd.
Waaye kuy jullite siwo boo dee kenn du la jaale. Kuy jullite siwo boo dee kenn du la jaale.
Dee ci marché yaa tàgge sa bopp.
Amaana sax déggoo lu ma la, xanaa abaas bi la gars yi gën a ràññee mbapat bi. Waaw, Papa Balde bi nag cëru papa la, waaw.
Waaw, cëru papa boobu nangul nañ ko ko. Moom sama papa la tuddee boppam. Dama koy tëral force.
Mais confiance bi nga am, sa mbër, sa moroomu góor di liggéey ngay liggéey, nga taxaw ne dama koy tëral par force, fan nga teg lool?
Waaw, xam nga kii man xaw ma li ne ci moom.
Waaw.
Ñaanu ma ko Yàlla découvrir sax.
Waaw.
Waaw, man li ma intéressé mooy li ne ci man. Waaw, li ma jàng laa ñëw tari quoi. Nekkul ko ne moom li mu yor laa ñëw xool. Incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla, damay ñëw jëli ma moom duy ale bale ba mu fees dell. Arbitre siffle, ma jàpp ko, duma ko, daan ko.
Da nga jàpp ne yaa gën a fonk combat bi?
Waaw, da nga jàpp ne yaa gën a fonk combat bi, waxul nit la, déggoo lu ma la wax. Maa mën, maa ëpp doole, ma la Yàlla faral.
Nee na moo gën a fonk combat bi.
Waaw, loolu waxin la rek. Xam nga ñun dañoo preuve la ñu wone. Xamoon ne sax ay barañaay moo am na si làmb si, man dañ maa woo mooy loolu kaay bëri.
Yéen ñaar ñëpp kenn xamul woon sa borom.
Déggoo lu ma la wax, moom daa jàpp ne gëm-gëmam la wax.
Nekk si làmb te doo xam yow. Balañ 3 mois la dugg ci làmb ji déranger ko. 3 weer, 3 mois, 3 victoire.
Ah.
Maa kii balañ mu ndaw la, kii amul booy révélation bu ne ci làmb ji te bàyyiwoo xel.
3 mois 3 victoire.
Le 20 avril laa dugg ci làmb.
Te Balen moom ku ne xam na ni Balen.
Quatrième mois bi laa koy ceeree moom. Muy 4 mois 4 victoire.
3 mois 3 victoire, nee na yaay doon quatrième.
Xanaa déggoo loolu, waxin la rek, wax ju yàqu la rek.
Moom de la wax mu ne wax bu yàqu la.
La rek. Waxu mooy loolu, waxu sportif la. Waaw, wax bu yàqu la.
Day xumbal daal.
Ah, day xumbal rek. Mais bu jour ba day xam ne lépp dëgg la. Incha Allah, the attaque the con is a gagne. Comme ñeneen ñi rek.
Nee ko bu du woon balañ du demee nii. Na jéem a xam balañ bi muy bëreel. Waaw, moom mu ngi si làmb ji boobu ba léegi.
Mais yow xam nga ko.
Déggoo may la kii ba muy mbapat. Ba muy mbapat moom maay jàngi CP.
Di jàngi.
Barki Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké. Moom xam na ne moom man xam naa ko bu baax te dama koy duma daan ko. Ah, yow tamit.
Nee na mooy xale bi.
Non, moom dafa juuma, bu waxee loolu laa juum.
Waaw, mu waxee loolu mooy loolu daa juum.
Ay soxam la débuté ndool yow.
Nee na mbapat moom mu ngi jàng.
Su waxee loolu Su waxee loolu daa juum. Man ñooñu ñëpp mooy loolu, ñooñu samay grand lañ, seen ginnaaw laa topp. Man ins bi livre laa yor, dañ may jàngal mathématique.
Mais dañuy gis xale bi ñëw ñeme la, affronté la ba pare ne la mooy xale te lépp lu fay neex moom moo koy def.
Ku gën a féete xale, yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allah.
Waaw, nangu naa loolu si barke Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacke mi ma yaakaar. Man ak moom, ku gën a féetee xale, yàlla na la Yàlla may ndam. Waaw, maa ngi moom, ku mag yàlla nga tëdd. Ah, looloo gën a dee maa ko mën.
Nee na ku mag yàlla nga tëdd.
Kii bi incha Allahu rabi laala jour ba dina bëre, dina xeex. Xam nga loolu waxin la, nee na wax na wax ji. Bu jour ba na ñëw confirmer loolu, dëggal boppam, moo xam ne lépp dëggal.
Baleen bu arbitre génnee seen diggante, da ngay dox jëm ci kaw.
Ah, loolu daa am xalaat. Moom na taxaw, moom na assisté rek. Waaw, Papa Baldé bala ñu ndaw moom nee na na assisté rek, na ñëw rek taxaw. Lépp lu dinaa song, dinaa dóor, dinaa xeex, dinaa bëre si. Moom na taxaw rek, na ñëw assisté ak ay mbokam. Ndax làmb la, ñun ay xale lañ ko. Waaw, moom tey xale bu ndaw la, amaana bu ko neexoon sax mën na ma bañ a jël. Man mën naa bañ a ñëwoon ba fii bañ ko jël. Bu ñu demee ba jëlante nii pour neexal làmb la, du ñu ay noon. Amaana suba làmb day jeex, xam nga. Mais làmb ji moom jàmm du ci am, ndax làmb la. Après bu jeexee mu doog a jeex. Du ay Pikine la Géejawaay. Du Pikine ak Pikine de, Pikine la ak Géejawaay la. 15 ama sax bu ñëwee tëdd. Déggoo olof, sam papa man ama bu ñëwee tëdd. Pour teel leen a décharger ñoom waa Pikine ci làmb ji, wala ne maa ngi sama ruq. Le 15 bu ama ñëwee tëdd, moom sam papa la, bu ñëwee sax tëdd, waxuma la kii.
Nee na mooy attaqué, mooy song, bu ñëwee lu mu fay fekk?
Ah, déggoo lu ma la, dama ne ku dàq bëri, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ku dàq bëre?
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Loolu de yaakaar naa ne ku wóoluwul sa bopp doo ko ñaan.
Déggoo lu ma la, kii maay attaque, maay gagné, incha Allah rabi. Di woo waa Pikine bi yëpp, di leen wax ne seen dooma xewle. Ñun dara ñor ñu, drapeau Pikine moo ñu ñor te dañoo sas.
Aïcha, dañ lay bàyyi rek nga wax sa dernière kàddu, tàggatoo ak wax say supporters lan nga nar le 15 août ak lan ngay wax Ouzin Production.
Waaw, maa ngi woo sama supporter yëpp, di woo waa Géejawaay, 53 ASC Géejawaay bi yëpp maa leen di woo. Waaw, di woo képp kuy jàppale Balañ bu ndaw, ku si mel ni Assane Naar maa ngi koy woo ci làmb ji, ku ci mel ni sama papa Pape Sarr maa ngi koy woo ci làmb ji, ku ci mel ni ñoom Iba Doro maa ngi woo Bastal ci làmb ji, maa ngi siy woo ñoom Babalola, maa ngi ciy woo tamit képp kuy takk nuxuru Borom sareet yi maa leen di woo yéen ñëpp, maa ngi woo tamit chairman yëpp.
Luy loolu?
Waaw, maa ngi woo képp kuy chairman doone ngaa xam ngeen li may wax bu baax. Ouzin moom li ma koy dig mooy nañ ma dama teel a bàyyil ne sama ruq bi rek. Ah yow xam nga ne fee maa ko moom, man ñëwaguma sax ñu ana bële ruqu njóobeen bi. Stade bi 2 3 mois laa fi def ñu wutal ma pilees.
Looy wax ni?
Laaj ko moom sim na dawal bi. Maa si woo ñëpp daal na ñëw jënd ma billet. Laa ma ji mooy li ma doon wax rek. Balañ ma ndaw moom boo kenn jàppale, bu ma kenn jox dërëm, bu kenn woo sama staff jox la dërëm. Képp ku may jàppale si làmb ji, wool Ouzin mu jëndal ma ko ay billet.
Ay billet.
Ñu mobiliser ñëw, ndax grand combat la ñuy bëre te ay xale lañ, kon dafa am lu ñu war a wane si làmb. Man Balañ mu ndaw maa ngi woo autorité Guédiawaye yëpp. Wax naa ko fii, wax naa ko fépp, bu ma kenn jox fukki dërëm, bu kenn jox sama staff fukki dërëm, wool sama ménagère mu woo promoteur bi ngeen jëndal ma ay billet. Li des nag moom t'inquiète même pas, dinaa ko gérer.
Loo koy wax dernière kàddu?
Waaw, dernier kàddu mooy maa ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, parce que tamit mooy loolu ko, waa mbër la comme man, maa ngi lay ñaanal jàmm ju bëree bëri, na la Yàlla defal jàmm, nga ànd ak say mbokk waaj, maa ngi ànd ak samay mbokk waaj, mais du yomb moom.
Du yomb.
Non, yomb na rek, yomb ma dagg sànni. Yomb moom kii bu na taxaw rek, fu mu taxaw ma fekk ko fa bu neexee Yàlla.
Aïcha Papa, ñan ngay woo ci
Waaw, comme noonu rek nuñ koy waxee, di ko woowaat comme gars yi rek, ku su mel ne sama grand yi, ñoom Mbërgu, ñoom Mama Lamine, di woo gars yëpp, ku lim juum. Waaw, di woo ku su mel ne Pam Ndong, ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Baye Fall borom daaru bi, di ko woo mu ñëw jàpp si comme ni mu doon si jàppee rek, comme ñeneen ñi grand ñoom mëgëy gars yëpp maa leen di woo ñu jàpp si. Di woo nag sama staff bi, di woo grand yi, di si woo waa Salba. Waaw, ku su mel ne ñoom gars yëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax ne kii benn jooy la, wax ji mooy loolu, ñun mënuñu wax, xamee ñu wax sax. Waaw, yaa ma gën a xam.
Lan ngay wax Ouzin Production?
Ah, Ouzin li ñu koy wax mooy buum sa mboy boy ba rek. Waaw, nu ñu doon ko defee. Waaw, mu jàpp si bu baax, xam ne ay ndaw lañ. Waaw.
Ayca Ouzin, macha Allah, Ouzin nee nañ gars yi nee nañ le grand promoteur. Gars yi nee nañ yaa fi ne de.
Zeyna, maa ngi lay ziar. Di ziar waa Diender Production yëpp. Vraiment di am kontante ak mbégte ci diggante ñaari champion yi nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp sumay rakk lañ. Tey ñii ñoo waroon bëre combat spécial bi. Grand combat bi am problème. Ma xam ne war nañoo mën a bëre grand combat, ñu yëgal ko. Kon tey muy def benn annonce tey di xamale ne ni ki nga xamante ni mooy Balañ bu ndaw ak Papa Balde, ñoom ñooy bëre grand combat le 15 août incha Allah.
Fii nii nga xamante ni mooy dernière journée Ouzin Production. Mu nekk 15e journée ci li nga xamante ni mooy journée Ouzin Production, mooy 300 lutteurs yi nga xamante ni moom laa waxoon ni moom la ñuy def. Incha Allah di xamal nit ñi nag fii que incha Allahu rabbi jour boobu ku fi ñëw di nga gis ni Ouzin journée espoir na tëgg. Te ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. Balan dootuñu ko présenté. Papa Balde dootuñu ko présenté. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Di gërëm bu baax combat bi fi mu taxawee ci mbërgo. Vraiment dara méttilu ko ci diggante Papa Balde. Ki nga xamante ne mooy Balañ, grand frère am bi mu àndal ak Iba, dara méttiwu ci. Dañoo xam ni seen frère mooy tëgg te amul partenaire, amul sponsor. Vraiment ñu yombalal ma lépp. Kon damay ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni mooy maye, ba jour ji incha Allah ñu bëri ko si jàmm ak salaam. Di ci woo journaliste yëpp, di la sant yow Zeyna, sa présentation macha Allah, di sant Diop Fall, aw ma seen fay. Kon Yàlla mi am fay, Yàlla nañ Yàlla fay. Kenn bañ a manqué, ñëpp ñu am wér, ñu bëri ko ci fair play. Ku Yàlla may ndam nga am ndam. Surprise bu bëri nag dina am ci grand combat bi, parce que ku mel ni président Abdoulaye Mamadou Guissé yor li nga xamante ni mooy Omart City, di joxe ay terrain ak ay kër, mooy 100 000 logements yi nga xamante ni président mi ngi ko doon joxe. Mu am ci quota. Ñoom waa Omar xamal na ma ni carrément ñoom ñaar signature bi la muy décider pour jox leen ko, dina leen ko wax. Du ma yàgg nit nag, doo sàq mi lañ cam, mais xam naa ne new na ma grand combat la 15 août incha Allah, signature bi man maay ñëw wax leen li nga xamante ni moom laa leen di jox. Kon grand Abdoulaye Guissé, vraiment sa combat baa ngi ni taxaw na, muy grand combat bi. Kii nag diggante Pikine ak li nga xamante ni mooy Géejawaay la, mu nekk dër bi incha Allah ñu bëri ko ci jàmm ak salaam. Kon laa gisee sa combat baa ngi nii. Bala maa tëj nag, di gërëm Katerina, borom Tampico, borom King, borom Harmonia. Vraiment Katerina, mention spéciale toujours ci Ouzin Production. Kon waa làmb nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy produit boobu. Di gërëm sama grand Moustapha Mbeng, borom Union régionale mutuelle de santé Dakar. Combat bii nii mooy tëju Ouzin Production ci 300 litres yi. Ñoom ñaan ñëpp dinañ gis ni vraiment tombé nañ ci 300 litres ci tëj bi, te dinañ gis lu doy waar. Ouzin dina def ay caravane, def ay sensibilisation, ku si nekk dinañ la fekk sa koñ. Maa ngi ko dégg léegi muy wax waxu open press, mais ku ci def open press, jàppal ni à 50 % ñun ñoo ko jël en charge. Dinañ ko jël def communication sa koñ, defal la caravane. Liñ ci war a def daal incha Allah dinañ ko def. Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni merci beaucoup. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Merci beaucoup.
Aïcha, kontaan nañ ci yéen mbokk internet Diender Production, di leen wax direction le 15 août, ànd ci ak Ouzin Production. Aïcha mbokk yi, beneen yoon la rek ngeen ànd si ak Zeyna.